Buñ delloo 15 ans ci ginnaaw, boo ne woon Modou Lo day nekk roi des arènes, doo ko gëm de. Te tey mi ngi nii moo ko doon. Lan la wërsëgam la. Kon gars yi nañ ko jàppee noonu. Mbëri ndaw yi li ñu nañu gëm seen bopp. Gis nga yeneen mbëri lu ñu liggéey ba egg fii, ñoom mbëri ndaw yi bu ñu gëmee seen bopp mun nañ ko am, te ñu tëj seen gémmiñ, bàyyi wax ju bari ji. Waxu kii dafa dem palais, kii dafa dem fee, kii demul fële. Ñoom ñoo war a noppi, jéem a liggéey ba tax beneen président bu fi mënti nekk bu leen woo, buy woo leen, jiital leen. Man loolu laa gëm. Man du ma contre mukk benn nit boo xamante dañ naan président woo na la, wala ku contre président woo na la, wala ku àndul ak président woo na la. Je m'en fous, je m'en moque, sama yoon nekku ci. Man xam lan moo ma intéressé, nan laay fexe man lijjanti, liggéey, xeex, xar sama tànk tubéy ba ñu woo ma, ba fépp fu ñuy woo ci li may yëngu ñu woo boole ma ci. Man loolu mooy sama guerre, mais pas topp média yi di ndalala di wax rek, amul njëriñ. Ñoom mbëri ndaw yi nañu liggéey, dem entraîner ji, jéem a am ay combat daan. Boo gisee mbëri, yow mbëri ngay wax nii yëpp yi nekk di wax weje weje yëpp, daanu rek la ñuy def. Boobu ba léegi dañuy daanu rek, moo tax ñu tax rajo yi di wax rek. Ñoom seen maanaam boog seen làmmiñ la ñu woddoo, bu ñu noppee rafle. Làmb cosaanu Sénégal la, suñu cosaan la, kenn mënu ko yàq.
Mais gis nañ dimanche.
Ñi fi nekk ñëpp di wax, muy président Macky Sall ak muy ñoom Sonko, muy ñoom Ablaye Wade ak ñoom ñëpp, fii lañ fekk làmb te mënuñ ci dara, te fii la ñuy bàyyi làmb.
Mais gis nañ dimanche bi ñu génn, Jaraaf ak Pikine, yaakaar nañ football nañ fële ca Pikine. Su waaw.
Du gis nga nu mu mujjee. Loolu mooy maanaam boog loolu moo lay wan ni dëkk bi mooy stable gul. Mais dëkk bi bu stable, sport yëpp ay continuer, activités yi day continuer, te mi ngi ci yoon bi. Loolu kese la, mais nekkul làmb wala dara, football ak lépp dara mënagul a dox lu dul les fêtes religieuses. Loolu kese la, mais yàqul dara ci dëkk bi, ah, terewul dëkk baa ngi marché.
Diène Kaïré, sa combat ak moom ñëw xëy na amagul dara tax, waaye tam xëy na am nga ay kàddu yoo xam ne war nga ko mën a yóbbante.
Waaw, Diène moom li ma koy wax rek mooy que ne man moom góor du ma yërndu.
Góor du la yërndu.
Góor du ma yërndu, waaw, te góor du yërndu góor, te moom nag daf may yërndu.
Ok, moom da laa yërndu.
Daf ma yërndu, waaw.
Fu mu la yërndoo?
Ah, gisoo ko, gars yi di ma waral adversaire mu ne moo koy jël, bu ko xool li fi ne.
Daa jàpp ni mën na laa daan di.
Ah, mais tamit man duma ko bañal de. Na fexe ba mu ñëwee rek. Billaay wallaay, ba la jéeri moom na fexe ba na dëggal boppam rek li muy wax noonu, na fexe ba jour ji bu ñëwee na ko jëfee rek.
Nee na sa wax a bari de, waaye bu demee ba ca géew ba nga xam ne moom.
Nga xam naa ma ñëwee ba bu ma ñëwee ba léegi li may wax lépp maa ngi dafay preuve.
Waaw.
Moom mi toog 2 at nag deful, dóorewul, fayiwul. Ma koy Moom fi mu ne nii ban champion la daan?
Daan na fi champion. Bëre feek ay Marley, bëre feek Diène Kaïré rek.
Kan kan?
Bëre feek Modou Anta.
Kan?
Ay Marley.
Kuy Marley?
Youssou Ndour ba Balla.
Kuy Youssou Ndour?
Bëre feek Pape Thiam xaw ma.
Kuy Kuy Pambay?
Pambay.
Pambay da ko daan.
Mais ay champion la fi bëreel.
Ah, ñi mu bëreel de xam naa ne Pambay moom champion la, ndax Pambay moom mbërëntaan la, mais daa daan Diène.
Quench nag.
Coins moo Coins dañ bëre.
Yaa yaakaar naa bëri nañ ba niil xaw ma.
Bëriwuñu waay, ah. Yow da ngay laajte yow.
Am na solo, bëgg naa ci yow.
Diène ay ndabar rek la fi daan. Yow gis nga yow booy bu arbitre sifflé, nga xam ne maa la gën a dëgër nday bopp 100 000 yoon. Yow reewoo sax del tax rajo yi di wax rek. Voilà.
Moom takk rajo yaa ngi koy takk de.
Eh, un bon entendeur salut. Bonne noche, adios.
Jaajëf.
Vamos mañana.